Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, noo ngi sant sunu Borom tabaraka wa taala, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Yàlla sunu Borom mu defal nu jàmm ci àdduna, defal ñu ko yowmal qiyaam, te defal ko mboolem jullit. Waaw, mbokk mii di wax ci jigéen ju baax ji nga xam ni bëgg naa am njaboot ci biir këram, maanaam njaboot gu baax ci biir këram. Waaw, am na ay kàddu yu fi jot a jaar de yu am solo lool. Yàlla na sunu Borom tabaraka wa taala fay leen ca yiw ci ñu rotal kàddu yooyu. Am na solo lool, jëriñu nan ci, alhamdulillah. Yàlla na Yàlla barkeel. Waaye li ma ci bëggoon a fàttali rekk xanaa benn la, te ñu bari ci ñi rotal ay kàddu jotuñ koo tudd. Jigéen ju baax ji nekk ci biir këram bëgg njaboot gu baax, faww muy sàlloo jikko ji ñuy wax muñ, jikko ji ñuy wax muñ ak dal. Maanaam muñ ak dal lu am solo la ci sëyu jigéen ci biir këram. Yi ci am solo bari na lool, waaye alhamdulillah ba mbokk yi tudd nañ ko. Waaye muñ ak dal lu ci am solo la lool. Benn nettali mi ngi nii boo xam ni jigéen ju baax moo ko jëf ci biir këram. Sun Borom tabaraka wa taala ca jëfam joojee mu wërsëgal ko ci njaboot gu barke lool. Xissa bi num demee? Xissa bi mi ngi amoon ci jamonoy Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Jigéen ji jëf jigéen ji, maanaam jigéen ji jëf jikko ji ma lay wax, maanaam jigéen ji nga xam ni laa lay jox nettaleem, moo nekkoon yaayu Anas radiyallahu anhu. Anas, yal na ko Yàlla gërëm, soxna si it yal na ko Yàlla gërëm. Kon muy ñaari saxaaba, saxaaba bu jigéen bi jur saxaaba bu góor bi. Anas mooy ki nekkoon ak yonent bi alayhi salaatu wassalaam, daan ko liggéeyal ci këram, moo nekkoon surgab yonent bi, xaadimu rasulillah, moo nekkoon Anas. Anas mii nag yaayam daa jëf-jëf ju rëy ci kër borom këram. Bi nga xamee ni way juru Anas wu góor génn na àdduna, am na beneen góor gu takk yaayu Anas, ñu di ko wax Abu Talha, donte am na ci ñeneen ñum jaar, waaye Abu Talha takkoon na ko. Am na ak moom ak njaboot nag, waaye déglul bu baax. Benn bis Abu Talha mooy boroom këru soxna si ma lay wax. Benn bés dafa génnoon dem ci ay yëfi boppam. Xam nga boroom kër gu génnee ci këram am yu muy toppatoo ji, ànd ak coono yaa ak dang-dang ya. Fekk lu jiitu loolu amoon na doom ju tawat ci doomam yi. Doom ji tawat na, ñu nekkoon ca di fajaka defaraka yu mel noonu. Bi mu génnee nag, laata muy ñëw, doom ja feebaroon génn na àdduna. Maanaam bi mu waajee di ñëw rekk, bi muy waaj di ñëw, doom ja génn na àdduna. Nga xool yaay ak doom, doomam feebar, mu nekk ca di faj ak a nab nabal ba doom ja faatu ci ay loxoom, muy lu metti lool ci yaay. Maanaam yaay ju tiim doomam ak yaay ni mu bëggee doom, muy faj di faj ba doom ja génn àdduna ci ay loxoom, muy lu metti lool, di lu tiis lool. Waaye lan la yaay ji def? Yaay ji dafa woo doom yi am yépp ci kër gi, ni leen: seen baay de mi ngi ñëw. Déglul bu baax yow soxna si. Soxna si ne leen: seen baay mi ngi ñëw, waaye bu ñëwee nag bu leen ko wax ne ko diw génn na àdduna, bu leen ne ko sa doom ji dee na. Man dinaa ko ko waxal sama bopp. Bu leen ko ko wax, bu leen ko ko wan, man dinaa ko ko waxal sama bopp. Yaay ji wax loolu.
Ah, sëñ bi ñëw. Bim ñëwee, soxna si maye na ko ndox mu naan. Baay ji nag xelam dem ci doom ji, mu ne ko: "Ana xale bi?" Soxna si bëgg gu ko informé dee gi te bëggu koo wax lu dul dëgg. Soxna si ne ko: "Ah, xale bi dey dal na, xale bi de fi mu toll ni moom dal na, lam nekkoon di ko def moom defatu ko, dal na, mi ngi ne tekk." Ah, baay ji yaakaar ne kon wér na la ko wax. Baay ji ne: "Ah, kon alhamdulillah." Waaye nag yaay ji dal na gi lim ci jublu mooy génn na àdduna, ndax buggut a wax lu dul dëgg. Kon yow soxna si, bàyyil xel bu baax. Soxna si nag waajal na borom këram, ndax borom këram daa génnoon ak coono yi. Soxna si waajal borom kër gi, defaral ko reer, li mu soxla lépp mu defal ko ko ba tëdd jot. Bi ñu tëddee, soxna si bëgg naa bégal borom këram. Mu bégal borom këram ci lal bi ba borom këram bég lool. Bi ñu demee ba àggal ba nga xam ne soxna si li ko waroon lépp def na ko, bégal na borom këram, jox na ko ndox, jox ko reer, waxtaan ak moom, dalal xelam ba bégal na ko ci lal bi. Bi ñu noppee nag, soxna si ne ko: "Ah, dama bëggoon ñu waxtaan." Sëñ bi ne ko: "Ah, bismillah." Soxna si ne ko: "Waaw, ndax bu waa kër gële jëloon seeni bagage abal ko waa kër gii, ñu dem ba soxla ko di ko jël si, ndax dañ leen ko war a delloo wala déet?" Boroom kër gi ne ko: "Delloo ko de mooy maandute, te dañ ko war a delloo su fekkee soxla nañ ko." Soxna si ne ko: "Ah, sunu borom day moo nu joxoon doom ji, doom ji nag bi ngay waaj di ñëw ci la génn àdduna, sunu borom jëlaat na ko." Noonu la ko ko informé. Allahu akbar. Waaye déglul bu baax, xissa bi jeexul. Xëy na ni ko ko soxna si waxee, borom kër gi xëy na ànd na ak njàqare ak tiit, xaw cee mer tuuti. Waaye mu daal di waaxu jóg dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko kalaameek ndaw si, di ko wax li ko ndaw si def. Waaw, ndaw si dama ñëw nangam sangam, mu nëbb ma sama doom ji dee, nangam sangam, wax ko ko. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ci mbaaxam, ci bëggoon xeet wi, ci yërëm gim leen yërëm ak ci xam gi mu xam, mu xam ni soxna si bégal borom kër gi rekk ko taxoon a jóg. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko: "Seen guddi googu dey, Yàlla na ko Yàlla barkeel." Ni ko: "Guddi googu Yàlla na ko Yàlla barkeel." Daa di koy dalal, di ko dalal rekk amut solo. Yàlla na Yàlla barkeel guddi ga, loolu ci am solo. Borom kër ga delluwaat, ñu waajal doom ji, defal ko luñ ko war a defal yépp. Soxna sa ndekete ca guddi googa mu ànd ak sëñ bi jël na ca ëmb. Ñu dem dem ba soxna sa dem ba am doom. Anas mooy nettali histoire bi nag. Bi mu amee doom, Anas ni ko: "Yaay, doom ji day, bu ma sañoon bala ngeen koo defal dara ngeen yóbbu ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba noppi." Lu daal di jël xale bi ànd ak Anas, ñu dem ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Abu Talha ni ko: "Sama soxna si kat am na doom." Yonent bi jël doom ji tee ko ci ay loxoom, daal di jël tàndarma ju tooy, daal di koy sàqam ñi ba mu nooy, mu jël tàndarma ji def ko ci gémmiñu xale bi. Xale bi commencé di ko wanaasu. Yonent bi sax alayhi salaatu wasalaam, ci yërmandeem ak mbaaxam, nee na: "Xoolal waa ansaar ni ñu bëggee tàndarma." Mi ngi tooñ xale bi. Ci la ko yonent bi ne ko: "Xale bi tuddee nañ ko Abdullah." Benn mbokk bu bokk ci waa ansaar nee na Abdullahi moomi am na lu mat juróom-ñeenti doom, juróom-ñeenti doom yépp a jàng alquran ba mokkal ko. Allahu akbar. Lan moo ko waral, mbokkum jullit? Mooy lan? Muñ nga soxna sa muñoon ba doomam ja génne àdduna, ak dal ga mu dal, ak bégal ga mu bégal soxnaam ci situation bu difficile, maanaam bégal gi mu bégal boroom këram ci situation bu difficile lool. Kon loolu na ko bépp jigéen bàyyi xel. Lu mbir tar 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 ak lu mu metti metti metti, sa borom këram bu nekkee ci jafe-jafe rek, fexeel ba jafe-jafe ja dal, fexeel ba mu bég, fexeel ba mu kontaan. Maanaam saa yu sa borom kër nekkee ci njàqare ak coono, yow bul wane sa coono, bul wane sa naqar, bul wane sa metit. Muñal ànd ak dal ba bégal ko ba mu bég, nga doog a wane looy wane yow. Loolu dana la servir ci sa àdduna loo xam ne kenn xamut ni muy toll.
Moo tax xadis bi ci boppam liñ ci jàng mooy soxna si ci boppam amoon na droit wane njàqareem bi doom ji faatoo. Am na droit bi, mën na wane njàqaram, waaye da ko nëbb ngir bégal borom këram. Bi ci topp mooy soxna si xoolal ni mu yaree ak njabootam. Ba bi waajur wu góor wi ñëwee, benn xale ñemewut a wax baayam ne ko xale bi génn na àdduna. Benn xale ñemewul manifesté wu devant le père ni ko xale bi génn na àdduna. Waxuma la wax de, mais manifestation sax amul ci xale yi. Loolu yar, yar moo koy maye. Yar bu rafet ak bu baax, déggal sa borom kër moo la koy may ci sa njaboot. Bu fekkoon jamonoy tey la, defe naa xale bi bu génne àdduna, yaay ji ne bu ko kenn wax baay, bu baay ñëwee buñ ko ko waxulit danañ ko manifester ba baay bi am lu am yaakaar ne am na lu xew ci kër gi. Waaye yar na ak njabootam, dalal leen ba kenn manifesté wul ne xale bi génn na àdduna. Waaye xoolal naqar bi ndaw si war a àndal bi doomam génne àdduna, mu nëbb naqaram ngir borom këram bég. Kon lii la ko sunu borom tabaraka wa taala defal. Waaye it yonent bi sallallahu alayhi wa sallam barkeb ñaanam, guddi gëm ñaanoon sunu borom barkeel ko, tax na xale bi bi mu juddoo Yàlla may na ko juróom-ñeenti doom, ñépp jàng alquran ba mokkal ko. Te loola nag li amoon démb ba tey jii mi ngi am, ba tey mi ngi am, wallahi alazim. Bépp jigéen bu muñal borom këram ci situation yu difficile, sun borom tabaraka wa taala dina ko defal ci àdduna lum defalul kenn. Dama ni bépp jigéen bu muñal borom këram, bégal ko ci situation yu difficile, wallahi alazim, sun borom dina ko defal ci àdduna lum defalul kenn. Sun borom tabaraka wa taala noonu la ay mbiram mel. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam barkeb ñaanam, xool ni mel. Xoolal borom kër gi biñ ko annoncé ni xale bi faatu na, tiitaange gi mu àndal, njàqare gi, ba dafa dem ci yonent bi di kalaamee. Waaye soxna si lu mel noonu dal na ko, mais da ko muñ, ànd ceeg dal, xam li borom këram soxla mu jox ko ko ba àggal, mu doo ko annoncé décès bi. Kon jigéen ñi nañ ko bàyyi xel bu baax. Loolu laa ci doon bëgg a yokk rek, di fàttali ni muñ gi ak dal gi am na ci solo lool. Ak saa boo xamee ni borom këram, borom kër gi nekk na ci coono, yow noo mën a def wàccee ko coono, wàcceel ko coono ji ba àggal, doo ko wane say naqar. Waaye lu bari ci sunuy soxna tey, seeni bëgg-bëgg la ñuy wane ci kaw seeni bëgg-bëgg borom kër, ba borom kër gi dootul amati mbégte, dootul amati envie li mu bëggoon def. Léegoo-léeg borom këram jóge cib tukki, sonn lool, soxna si accueillir ko: mbaa indil nga ma la ma la waxoon, mbaa indil nga ma nangam ak sangam, mbaa fàttewoo sama nangam ja. Su ko defee bu doon fàtte na ko rek, jafe-jafe judduwaat na ci borom kër gi, ànd ak jafe-jafe tukki ba. Bu doon lam la nga ko santoon amut ko rek, jafe-jafe am na. Kon borom kër gi bu nee saraax ci biir kër gi rek, soxna si fexeel ba bégal ko ba mu bég. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na jigéen ju baax bokk na ci ay màndargaam mooy saa yu ko borom këram xoolee na ko bégal, saa yu ko borom këram xoolee na ko bégal. Loolu nag soxna si mooy xool ci ay feemi boppam ba bégal borom këram saa yu ko xoolee. Loolu la ñuy wax jonge. Jonge nag ci jigéen dafa bokk ci jaamu yàllaam ci biir këram. Saa yu la sa borom këram xoolee rek, yaa xam loo koy def ci say manière bopp ba mu bég, ba mu kontaan, wala loo koy wax. Loolu yëfi jigéen la. Su ko defee loolu ak jaamu Yàlla la ci sa biir kër, te mën na laa dimbale, mën na tax nga bokk ci jigéen ju baax ñi. Te yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na jigéen ju baax moo gën àdduna ak li ci biiram. Kon jigéen ñi nañuy fexe di sàllawoo loolu, di jikkowoo loolu. Sa borom kër bu jógee ci tukki, jóge ci coono, fexeel ba bu ko fàttalil benn problème. Yow fexeel ba moom na bég, wàcceel ko coonaam ba mu kontaan, looy waxtaan ak moom doo ko waxtaan ak moom. Loolu mooy jikko jigéen ju baax ji bëgg a am doom ju baax. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam na waxoon na ni su ngeen bëggee gis jigéenu aljanna, jigéenu aljanna, maanaam nga gis jigéen juy dox ci àdduna di dem, nga xool ko xam ni kii jigéenu àjjana la, boo ko bëggee xam nooy def. Nee na jigéen jooju ni mu mel mooy lii ma lay bëgg a wax. Nee na mooy jigéen joo xam ni su fekkee borom këram am na njàqare, maanaam borom këram mer na. Mer mi nag moo xam borom kër gee tooñ ba mer, wala ñu tooñ ko mu mer, moo xam daa xuloog soxna si, wala soxna si tooñ ko, wala mu tooñ soxna si, maanaam daal borom kër gi mer na daal, kontaanul.
Nee na soxna si day ñëw ci sukk ci borom këram, sukk ci kanamu borom këram. Yonent bay wax de, nee na jigéenu aljana noonu lay mel. Nee na day ñëw ci borom këram, sukk ci moom, jël ay loxoom teg ci loxoy borom këram, ni ko: yow sama borom kër, li tàmbalee ci sama karawu bopp ba ci sama suufu tànk lépp yaay boroom. Yonent bay nettali de, nee na ko lépp yaay boroom. Soxna si dellu waxaat ni ko: tey nag guddik tey duma nelaw mukk te kontaanoo ba bég. Allahu akbar. Kon borom kër gi mer na, moo xam moo tooñ soxna si mer, wala soxna si tooñ ko mu mer, waaye soxna si na ànd ak suufe, wàcce boppam, ñëw sukk ci kanamam, jël ay loxoom teg ci loxoy borom këram, ni ko: sama karawu bopp ba ci sama suufu tànk lépp yaay borom. Tey ci guddi gi nag duma nelaw mukk te kontaanoo. Boo noppee nag li nga wax nga fexe ko jëfe, maanaam na nga ko bégal. Nooy def ba mu bég ba kontaan nag ci waxtaan, ci loo mën a def ba mu bég, su ko defee yow jigéenu aljanna nga. Waaye jigéen joo xam ni su borom këram meree mu ne ko dàqoo ma mer, ëppoo ma ful la, man góor duma def nangam, waaw sëyloo ma benn góor ci nangam ak sangam, waaw góor duma lii, góor duma laa. Déedéet yaa axi, jigéen du def noonu. Jigéen moom na nekk koo xam ni kuy suufe la ci kanamu borom këram, su bëggee kawe ci aljanna ëllëg, su bëggee am njaboot gu kenn dul am ci àdduna, noonu lay def. Mboolem jigéen joo fe gis mu am njaboot gu baax, Yàlla xam na ko, boo nettalee ak dundam dafa doonoon ko suufe, wàcce boppam lool. Xoolal yaa Fatima, maanaam doomu yonent bi alayhi salaatu wassalaam, dafa demoon di sëy kër borom këram, maanaam doomi ki gën ci nit ñi. Waxuma la doomu président de, waxuma la doomu buur de, mais doomi ki gën ci àdduna muy Faatuma, da doon sëy ak borom këram, di tëdd ci der, maanaam deru xar, xar mu ñu rendi, defar der bi ba mu jekk, lal ko, ci la daan tëdd. Néegam amul woon perong, maanaam suuf kese la, mu jël ab der lal ci, di tëdd di bégal borom këram, ànd ak muñ. Ba benn bés xam naa coono gi metti lool, mu dellu ci baayam ni ko: bàyyi sëy ba day nangam sangam, xam nga doom ci baay. Bi mu demee wax ko baayam di Rasulullah, di ki gën ci nit ñi, lan la ko baayam tontu? Baayam def ne ko: demal nga toog nga muñ, maa ngi lay jox ay baat yoo xam ni moo gën mbindaan, moo gën lépp ci àdduna. Daal di koy jox ay baat ni ko: subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa allah wallahu akbar. Dee ko sàlloo rek ci sab sëy tey muñ te di bégal sa borom kër. Looloo gën àdduna ak li ci biiram, moo gën bindaan, moo gën lal bu nooy, moo gën tabax bu rafet, moo gën lépp loo gis ci àdduna. Soxna soosu nan la mujjee? Yàlla may na ko ñaari doom yu góor, muy Asan ak Useynu. Ñaari doom yooyu lan lañ tekk ci àdduna? Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na képp ku dem aljanna di góor, Asan ak Useynu ñooy sa njiit, ñooy sa président, ñooy sa kilifa, ñooy sa sang. Allahu akbar. Jigéen ji lu mu def ba jur loolu? Muñal borom këram ci situation yu difficile, muñal borom këram ci situation yu jafe lool, muñal borom këram ci lépp. Yàlla may ko ñaari doom yu góor. Yonent bi nee na ku dem aljanna ñaari doom yooyu ñooy sa sang. Moom ci boppam nag lan la ko sunu borom may ci loolu? Yonent bi nee na képp ko dem aljanna di jigéen, Faatumata mooy sa sang. Allahu akbar. Lu ko ko may? Muñal borom këram ci situation yi difficile lool, sëyal borom këram te Yàlla dongu tax. Ali musta wax Faatumata teg ci baat. Loolu de moo ko may lii mu am. Moo tax ma ne la la amoon démb ba tey mi ngi am. Ku def la ñu baax ña defoon, wallahi alazim, am la ñu baax ña amoon. Ñu baax ña lañ def ba am li ñu am, ku ko def tey am li ñu am, la shakka. Kon mbokk yi, Yàlla na nu borom bi tabaraka wa taala defal teraangay àdduna ak teraangay alaaxira, defal ko mboolem jullit. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.